Hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Nee nañu ñoom bébé Binta, ay mag yu kii ñoo topp seen ginnaaw daal, dinañ jox xaalis, maanaam moo tax ñu am oto. Influenceuse yi, xale influenceuse yooyu nga xamante ne ni dañoo taaru car macha Allah rafet, ñu ne ay kilifa ñoo topp seen ginnaaw daal, moo tax ñu yor oto di dawal, waaye moo tax ñu am xaalis, waaye moo tax ñu am boutique. Waa gàcce ngàllaama yéen kay, loolu baax na. Ma ne loolu baax na. Buñ leen joxul woon xaalis bi, kan lañ koy jox? Dañ koy yóbbu Europe bala ñu jox ko ñag yi, wala ñu jox comme nag yéen lañ ko jox. Yéen kay nee leen ay alhamdulilahi rabil alamin, yéen seen ndey liggéey na, ñu jox leen xaalis bi, lekk leen ba suur, naan ba màndi, mu rees ak jàmm ak salaam, te xam ne nag xaalisu dëkk bi la woon. Waaw, ndax bu dee ay kilifa yoo xam ne xëy na ci nguur gi lañ nekkoon, nguuru Macky Sall, ñu jox leen xaalis ñu lekk, waaw loolu dagan na kay. Bébé Binta du sénégalaise la, bébé Binta sénégalaise la, du congolais, du mauritanien, du ñàkk, sénégalaise. Bu lekkee xaalis ba na ko lekk mu rees ak jàmm, te xam ne ndeyama ko liggéey na. Waaw, comme ñoom dañ doon tibb ci xaalis bi, defuñu ko ci réew mi, investir. Waaw, bu ñu jëlee benn xale boo xam ne ci réew mi la dëkk, jox ko ko kay, yaa xayti bu laanaa. Waaye xale boobu kay nag Yàllaa ko tàccu daal, mu daal di fecc nag. Ndax ku ñu fekkoon jox la xaalis tamit da ngay jël ne pat, jàppa sa njàmbur, lekk ba suur, naan ba màndi, sol sa yére, dawal sa oto. Bàyyi leen naa feq, bàyyi leen naa feq. Ay waay, maa waroon a doon bébé Binta ba ñu waxal ma. Bu ma doon bébé Binta ñu wax ma ko, dama naan xoola maa tey man lañ jox xaalis ba maa ko lekk. Góor gu la fekk jox la xaalis, lekkal ba sa biir fees, solal ca yére ya, dawal ca oto ya, dugal ca sa compte banque, ubbi say boutique. Waaw, dama ne alal bu jaarul ci buntu day jaar ca palanteer, daal di jàll ca palanteer bala jàll, mu daal di dal ci loxo bi bébé Binta. Waa du ko jël, sandaye ko liggéey sabtaar may la ko, nga doon xale bu am jom, am fulla, am fayda, am personnalité. Réew mii ñu nekk, dama ne ku deful bi yaa ngi def baax. Lekkal ba suur, naan ba màndi, may leen nit ñi jàmm, te wax li ngeen war a wax moo gën yooyu ngeen di wax, waxu naq sa xandang yooyu ak waxu pitax yooyu ngeen di bàyyi. Changement réew mi ngeen war a wax, wut ministre yoo xamante ne xoola ci li neex askan wi rek la ñuy dox. Ministre yoo xam ne bu ñu xëyee dañuy teel a xëy di guddee wàcc, waaye jël ay ministre yoo xam ne dañuy nelaw ba seen taat tàng ñu jug. Bu weer deewee nga fay leen ay millions ñuy dugal seen compte bancaire ak di dem ay mission ay Dubaay ak fu ne ñu fay dem di ànd ak ay xale. Waaye yow yaa xayti mu laanaa, loolu kay ngeen war a wax mu jóge fi. Waaye ay bébé Binta lañ doon jox ak ña ca sëriya lañ doon jox ak ña ca kii la. Waa kan la ñuy fekk di la jox ab xaalis nga naan déedéet baax na duma ko jël? Du ngeen bàyyi naafeq sénégalais, naafeq, hypocrite, égoïste. Ñuy wax ñëpp kuñ ci joxoon xaalis nga jël, lekk ba suur, naan ba màndi, danga koy delloo. Buñ la joxee xaalis danga naan du ma jël, ndax dangay delloo sab loxo doo jël. Ah, yéen a naafeq nag. Bébé Binta, man xaw ma la, xamoo ma, lekkal ba suur, naan ba màndi, dawal ci oto yi. Dégg nga maam, xam naa ne Joomaay ak Sonko am nañu fulla goo xamante ne réew mi ñi ñu fi teg, ku ci liggéey ñu bàyyi la fi, waaye ku ci liggéeyul ñu teggi la, teg la nale. Te bu ñu la teggiwul sax, ndaw ñee leen di teggi teg leen nale, ndax dañ doon nale, waaye yeewu nañu. Loolu doonatul kaa, nekkatul kaa, te doonatul débat. Pour nag ñi nga xamante ne xale yi nga xamante ne ñoo nekk ci série yi, waa ñun kay ñun dofuñu, dina jàpp ñu, xam nañu ne série yi mayul kenn xaalis la Alima Gadji wax, loolu yëpp ñun xam nañ ko, dëgg la. Ndax man mus naa génn fii ne leen xale yi ñiy jouer série kenn fayu leen lu ko jar, waaye koo ci gis mu ngi yor appartement, bëgg a yor otoom di dawal, te yow amoo salaire bu demee noonu. Waa kan moo nekk sa ginnaaw? Ponkalu maamu góor a nekk sa ginnaaw, bàyyi jabaram nag ca kër ga. Am na ñoo xam ne sax defaruñ seen jabar dara, waaye seen gel ba ñu nekkal ñu ngi koy defal looloog loolu. Loolu sanson la ci Sénégal gi, yàgg na fi, kenn mënu ko fee dindi. Ñiy jouer ci série yi kenn fayu leen lu ko jar, mais opportunité bi ñuy am mooy sénégalais moo am complexe. Yéen ak may dégg fi may waxee, gis nga sénégalais dafa am complexe. Bu gisee kuy génn ci télé wala kuy feeñ ci média, dañuy am sa complexe. Boo ñaawoon ba mel ni dàngin sax, ñoom dañ lay doxaan, parce que vice boobu la ñu am. Buñ la doxaanee nag, ñoo lay financé, ñoo lay jëndal oto, Di la fayal sa appartement, di la defal lépp. Waaye nag dinañ la nukkus ba nga ne zuuy. Waaw, bu ko defee nag nga génn naan fa tubaarikàllaa, man kay maa ngi sant Yàlla bu baax, maa yor sama yaay, maa koy defal lii, maa koy defal laa. Sa salaire mayu la ko de. Loolu ñi doful xam nañ ko, ñi dof nag ñoo fi nekk di wax, mais xam nañ ne salaire fii Sénégal bëriwul. Waxatuma nag série yi ñuy def, salaire ya bëriwul. Xale yi kay dañoo am baranlon, li ñuy wax baranlon. Moo tax am na ci ñoo xam ne sax buñ la jëlee nii nga dëgër, ñu laaj la sa bopp nga bañ, da ngay gis dañ lay teel a écarté ca série ba. Yow moom série ya dootoo ca bokk. Écarté ca série ba, yow moom série ya dootoo ca bokk, dañ lay teel a écarté. Loolu kay moom yàgg na ci Sénégal, xam nañ ko. Loolu nag dama bëgg ngeen tegee ko ne te xam ne du cas te du débat. Xam nga lan mooy cas bi ak débat bi? Suñu gouvernement bu bees bi ñu yor, nañu xool ni ñuy doxalee. Ku fi doxalul yoon ñu wàccee la, ku fi doxal yoon ñu bàyyi la nga liggéey. Fexe ku ci nekk gis ci sa bopp. Ministre yi nañuy fay courant, di fay ndox, di fay seen boobu essence yi, wàññi séminaire yi nga xamante ne moom la ñuy def, ñu wàññi ko. Séminaire ngay dem ay Dubaï ak di jël ay hôtel yu cher, yooyu nañ ko wàññi. Mais ñun ñi nga xamante ne dofuñu, ñi nga xamante ne ñoo ne Sénégal te xam ne dofuñu, ñoom xam nañ ne xale yi salaire mayu leen li ñuy am. Waaye comme sénégalais dañoo complexe ñoom, xam nga bu fekkee da nga complexé, complexe mën na lu ne. Boo complexé yow yaay doxalee noonu. Xam nga ne complexe sénégalais moo tax yow sa doom juddeew fi ba màgg fi war a jàngi nga di ko yóbbu Europe mu fay jàngee parce que ñi nekk fi mënuñoo jàngale. Nga war a faju di dem Europe di fa fajoo parce que ñi fi nekk yaa ngi jàpp ne mënuñoo faj, wala yow fajoo ji Europe moo la neex. Tamit nañu waxante dëgg. Mais pour bébé Binta am nañu topp ci ginnaawam ak ñu toppul ci ginnaaw, loolu suñu yoon nekku ci. Na lekk bu suur, naan ba na ba màndi, lekk ñàkku mbootaayam. Ndax nag dama ne xaalis bu duggul ci bu jaarul ca pala bunta ba, ca fenêtre ba lay jaar jàll. E la tama sala naaxira atoy sa sabali. Bref, yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ci internet bi di critiquer Mariasine may sa bige, Mariasine Mar la mu def, bàyyi leen jàmbur. Ndax nee naa la gis nga néew yi fi mu nekk nii, am na néew yoo xam ne ñu ngay jooy ndax gisuñu ku leen sang. Hôpital ba am na ñoo xam ne ñu ngi jooy, amuñu ku leen jëndal ordonnance, te jaaga moo leen doon jëndal ordonnance. Amul benn maire buy dem ci hôpital yi naan danga leen di jëndal ordonnance. Maire yi bëgg nañu puukare, bëgg a xawaare, bëgg a njistal, duñu jëndal kenn ordonnance. Te maire yi sax dañoo ragal néew. Ban maire a fi ñemeb néew? Maire yi dañoo ragal néew. Mariasine bu demee ca Kaaba ga di fa jooy, dafa am yëg-yëg bu mu am. Te Wally Seck, c'est pas n'importe qui dans ce pays, ah. Képp kuy wax ci moom na nga peser bu baax say mots, parce que c'est pas n'importe qui, c'est quelqu'un dans ce pays, yor njaboot, yor soxna, yor ay rakkam. Bàyyi leen wax ju ñaaw di wax naan ay dañuy dem ginnaaw kër ak day dem ginnaaw kër, yàqiti mu laa naa wax ji tegginewul na rafet. Yow laay wax, yow xale bu réew, xale bu réew, régleel sa bopp, amal respect ci nit ñi. Yaa ngi saaga nday, kenn waxu la dara. Yaa ngi wax sa wax ju ñaaw, kenn waxu la dara. Mariasine may sa biige nag, jox ko cër, jox ko respect. Nit doo ñàkk kersa. Te nee naa la Mariasine may sa biige wàlli yu la de, wàlli yu kamal, wàlli yu nag looy def ca moom nanga ko xam, ndax am na loo xam ne boo ko defee, ah, di nga ko rëccu de. Sénégal, am leen respect, jox leen nit ñi cër, jox leen nit ñi cër, respecté leen ñu, seen dëkk mën a avancé. Respecté leen nit ñi, seen dëkk mën a avancé. Yabaate ngeen réew, respecté wu leen kenn, surtout yow xale bu réew. Yow laay wax, yow nga nekk ci réew mi rek di ko rukk te nekkoo fi, yaa nga ba Europe nara dëbb réew mi ba mu mokk, naan xam naa lii, xam naa laa, génnee naa lii. Man nag ñi lay jox kaay nag, man sénégalais ñoo ñàkk fayda dëgg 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 dëgg, ñoo ñàkk fayda. Yow ku nekk ba Europe, koo xam ne mi ngi bëgg a ñibbi si muy te géej na gis yaayam, bëgg a ñibbi si mu te yow moom ngay fekk di ko jox ay cas ba Europe mu di ko traité. Yéen a ñàkk personnalité ak dignité te am complexe nit. Ku nekk ba Europe ngay jox ay cas pour mu traité la ko, kooku lan la mën ci nit ku nekk fii? Man sénégalais laa mënta comprendre man ba léegi. Koo xam ne mu nga ba Europe, géej na gis yaayam xaw ma ñaata at munu koo gis, ndax jikkoom ji mu yor permettre ko mu ñëw ci Sénégal.
Dégg nga, yow nga ne moom ngay jox ay cas pour mu traité ko, mu naan xam naa kaawu kii wa kii, maa ngeeg numéro mag kii ba muy wooteeg kii ba muy appel ak yor naa lii wak yor naa laa. Yéen a ñàkk fayda nag, yéen sénégalais yi. Pour lan? Ah, soxor, iñaan, iñañati, bon. Pour yéen bu ngeen waxee kooku mu kaaki, kooku day yàqu wala gis nga fii kenn mënu fee yàq kenn. Ndax la tikkelaw ba waxoon laa leen di waxaat, nit ñi dañoo yàqu ba ñu sànni leen ca mbalit ba, waaye yow ko yàqu ba nga sànni ko ca mbalit ba, kooku boo ko yàqee fu muy safeeti? Bu ngeen génn ci seen yi ngeen nekk. Ah, ku yàqu ba ñu sànni la ca mbalit ba, buñ la yàqee day safe. Fii ñaata nit lañ fiy wax naan lii nga laa nga laa nga te teewul muy exister. Génn leen ci yooyu ngeen nekk. E nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan. Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan, géej naa laa dégg, xam naa jóge nga Màkka. Damaa bëgg nag ca ndoxu sam-sam ba nga daal di ma cay yónnee rek, ma daal di guux. Waaye nee naa la li ñuy pareel ci korité bi, bëgg naa tamit nga déey ma ko. Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan, yaayu Philippe ak Zeyna, nee naa la jigéenu Pape Cheikh Diallo, ki nga xamante ne dafa baax, génn riche, am personnalité ak dignité. Bu liggéey jotee mu liggéey, waaye nee naa la bu Ramadan jotee day dem Màkka rek daa di aji ajeem gu am jom, waaye di jaamu Yàlla, waaye bu liggéey jotee rek day daal di.